Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci lii ñuy wax ne dañoo bëgg a delloosiwaat li nga xam ne moo di amnistie bi, ñu niilal ko ndax ñu mën a topp ñi nga xam ne ñoo defoon ay ñaawteef wala ñoo rey ay bakkan yu toll ci 84 wala 86 bakkan yu faatu. Loolu ñu dégg ku mel ni Aïssata Tall Sall, Aïssata Tall Sall di ci coow coow lu met, ak ku mel ni Ismaïla Madior waxoon fi sax ne loolu mënatut a dellusiwaat. Balaa booba ñu fàttali leen ne Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke jot na ndigal ci kilifaam Sëriñ Sidi Mbàkke, muy tooli Daaru Salaam Bukki Barga bees ba ak jëri ba ak roñ ngooñ ma. Jàpp nañ ko mu war a doon ajjuma le 20 décembre, ñuy départ bi pour dem ca liggéey ba. Sëriñ bi nag mi ngi ko yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi, bàyyiwut kenn. Yàlla nañ ca dem ak jàmm te dellu si. Ñu wax ne amnistie boobu nga xam ne ñu bari yàqule nañ ci seen alal, ñii faatu la ci, ñii def ci lu nekk. Waaye man damay samp ab laaj, ndax amnistie bi jàpp naa ne bu dee am, kenn mënta ñàkk bañ a delloo si Mame Mbaye Niang, ndax Mame Mbaye Niang ku nekk xam na ne procès bi moo tax Ousmane Sonko doonut candidat. Procès bi nangami bakkan faatu nañ ci, ñu àtte ko ba jox ko verdict boo xamante ni booba mënoon naa bañ a xañ sax Ousmane Sonko li nga xam ne moo di mu doon candidat. Mais ànd ak loolu lépp dañoo àtte ba jox ko ndamam, ne ko nangam li yow yaa ci yey, lii sa àq la, yaa moom dëgg gi. Mu demaat, ñu defaat beneen recours ngir dolliwaat. Ban ko waxee dafa wax ne dee gi ni mu gën a bare ak yàqu gi dañuy gën a yéegalaat yëf yi ndax mu gën a kii. Ba nu alamaanoon ci Ousmane Sonko ay 200 nangam million, mu ne kudd sax du ko bàyyee kër Ousmane Sonko. Waaye Yàlla dogal léegi loola ñu mujj jékki-jékki ne rek dafa bëgg a nax saay noonu. Mame Mbaye Niang, lu tax mu génn réew mi ak lan moo tax mu génn? Mame Mbaye fi la nekk ba nu def élection yi, te du ngeen fàtte Ousmane Sonko nee na dossier boobu bu Mame Mbaye Niang bi ñu ko doon tëjeeg di ko ci sonal, nee na dossier boobu ma nga ci kaw taabalam. Mame Mbaye Niang, lu tax ñu bàyyi ko muy génn réew mi ak di dem? Vraiment loolu xaw na jaaxal nit ñi. Ab laaj la, man sama laaj la personnellement pour ku ma ci mën a dimbali. Beneen bi ci des muy Adji Sarr, ku nekk xam na ne coow li ci moom la tàmbalee. Moom it nangami nit faatu ci, mu wax ne nangam, wax lam wax ak lu bare bare ba procès boobu lu nekk xew ci ci réew mi. Ay bakkan faatu nañ ci, ay liggéey yàqu nañ ci, ay ñu bare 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 bare, lu bare yàqu ci Sénégal, loo xamante ni ñaanatun ay wu tol noonu masatee delloo ci Sénégal, masa dellu Sénégal. Waa léegi Aïda Adji Sarr mii nga xam ne ñu ngi dégg sax ñu ne ab tubaab takk na ko, loolu moom ci weri wey bëy leen ko fore. Wey bëy nag mooy internet bi. Xaw ma loolu mën naa am wala amut, waaye lu ci mën a am, Adji Sarr, Madiambal Diagne nee na moo ko dugal ci otoom pour mu génn. Am na ñu tudd ne Yaa Faatu Jaañ moo ko yóbbu ba Mauritanie. Am na ñu wax ne dañ koo defaral passeport bi ñuy bëgg a nekk ci élection, defar nañ ko passeport diplôme wala passeport pour mu génn. Waa léegi ñii ñëpp bu ñuy topp Adji Sarr, te Adji Sarr war na dellu si. Adji Sarr nag moo dellu si moom, jàpp naa ne du gaaw a yomb. Bu fekkee ne xañ na am na jëkkër ji, ñu wax ne benn tubaab moo ko takk, xaw ma dëgg la am du dëgg, dama koy nettali jaar ci nii rek wéttalee ko noppali, xaw ma dëgg la. Mais bu du fekkee ne loolu lépp amul, Adji Sarr bu demee ci réewi tubaab yi.
Nga xam ne droit nañ ko fay kaase. Adji Sarr wax ne dañ koy bëgg, dañ koo sonal réewam, ca la doxe ba gàddaay ba ñëw femme de la kii taxaw ne kenn du ko néewal doole wala kenn du lu tax muy génn. Adji Sarr bu ñu defee amnistie bi, xanaa dañuy dem moom ak fu mu mën di demee dinañ ko jëli. Xanaa jëli gi dina yomb ak du yomb, loolu jàpp naa ne Adji Sarr kenn mënta def amnistie fii wala ñuy delloo si kii te Adji Sarr ñu bàyyi ko mu tëdd di nelaw nekk ci jàmmam. Adji Sarr moom loolu def ko moom bàyyi ko moom, jàpp naa ne moom loolu xel xalaatu ko. Xaw ma nag nu muy dellisee comme état moom état la moom, loola jàpp naa dinañ ci kii. Madiambal mi nga xam ne day ndamoo ne moo ko génne te mu gis daase yi mu def ci réew mi, mu ne moo ko génne, moo ko dugal ci otoom. Ana kan moo ko wutal passeport? Ñu ne diw sàngam, jigéen sàngam moo ko génne, moo ko yóbbu Mauritanie. Yooyu yëpp xanaa dinañ ci wax, dinañ ci wax. Beneen bi ci desaat, Aïssata Tall Sall, jàpp naa ne yow Aïssatou, wax dëgg si Yàlla, ci sérieux rek, lii bu sa doom faatu woon wala sa jarbaat faatu ci wala sa sœur faatu ci wala sa nangam, jàpp naa ne bu ñuy wax ne dañuy delloosiwaat peine bi, kenn du la ci njëkk ne la ay ja. Ñi fi gaañu ñi war ngaa jàpp comme yow ni nga doone yaay, nga xam ne yow ca Senghor ba léegi yaa ngi ci état bi doon yaay. Ah, ñii faatu ñëpp doon say doom wala say jarbaat wala sa nangam, ñu ne dañ koy leeral, loolu danga cee war a sawar ak lépp lu mu laaj ngir nga joxe ko ci ay source pour ñu mën a topp loolu. Loolu da ngaa war a pare. Yow kay li nga war a def, da ngaa war a ne déclaration ne lépp luy tax ñu mën a attewaat loolu pour ñu rey seeni doom, ñi nu yàq seen alal, ñu jotaat seen alal, ñooñu man pare naa, ndax man nekkoon naa ministre justice. Loolu pare naa pour jéem leen cee jox source yi ak jéem leen cee jàppale yéen état bu bees bi. Ismaïla Madior moom itamit aussi ca tàmbali ba nekk na ministre intérieur. Ñooñu ñëpp, sëñ bi, jàpp naa ne doo war a taxaw pour mbir mi leer, ndax mbir mi Sénégal la xawee, ay nit faatu ci, ay nangam faatu, ñi faatu nee nañ bëgg nañ seeni doom ñu kii leen. Démb yéen a ngi wax fii ne France 40 nu mu tuddati, Caaroy 44, ña fa faatu bëgg na noo xam ñaa nan lan faatoo, lim ba nan la toll. Ñooña nga xam ne suñuy maam lan faatu nan ba seeni yax nëb na ba funu, ñooña segam lan bëgg a dem ba bëgg a xam nan lañ leen reyee, lan moo tax ñu rey leen. Est-ce que ñi nga xam ne seeni dëj jeexagul, seeni bàmmeel raafagul, yàggagul, ñi ngi fi bàyyi seeni doom, ñenn ñi seeni jabar, seeni doom, am na ci ñoo xam bàyyi nañ seen soxna sax mu tollu diggante amagut doom, am ñoo xamante ni seeni gone, seeni doom ñi ngi nàmp feregunu. Ñooñu koy bëgg nañ ko rey seen papa boobu ëllëgee ñoo xam ne seen papa bi muy faatu nii la faatu. Jëlale naa ñoom ñooñu rek, waaye jëmmi Sénégal moo bëgg lii. Lii Sénégal ci boppam mooy laajaat boppam, te pour Sénégal laajaat boppam mooy faw ñii ñu xam ñan loon leen rey. Mais yow ku moom kii bi rek nga tàmbali sëñ bi mera mel ba mel ni sëñ bi di def conférence de presse, mer ba mel ni tubaab bu kii noonu, ab tubaab bu jigéen. Sëñ bi musóor gu baax sax mënu ko musóoru ngir taxaw rek ne sa intérêt bopp rek, défendre sa bopp ak sa àq bopp rek a tax. Yow kay loolu da ngaa wax war a pax ne man pare naa lépp lu ma ci xam pour jàppale leen ko pour ñu xam ñooñu. Loolu kay ndax yow loolu lan la dénkoon ministre justice, liñ la dénkoon mooy lépp lu yoon, lépp lu jaarut yoon yow la ñuy laaj ndax lan moo tax jaarut yoon. Yow kay kuy wut luy jëm ci yoon buy dikk dikk ci yow, da nga ko war a ne ko ba ma fiy nekk de lii moo jaaroon yoon, lii jaarut yoon, lii nii la demee woon, ba ñoom buñ jógee mën a àgg ci loola ci lu gaaw. Mais nga bëgg a taxaw bëgg a wane naa loolu buñ ko fi defaat ak procès bi day gudd ak gëw ma ne mën naa nekk ak ñii li ñuy wax xamuñu ko. Ku nekk mi nga bëgg a nekk avocat, ñii nga bëgg a nekk juriste, ñii nga bëgg a nekk nangam. Léegi nag pour ñooñu lépp ku nekk bëgg a taxaw ne avocat la bëgg nangam, yow mi nekkoon source bi, yow mi nekkoon ndey ji, yow yaay taxaw. Bu ko defee ñëpp wedam, ñëpp noppi, nga taxaw ne leen fii ngeen di jaar, fii ngeen di jaar, ñin rey nii leen leen reye, heure sàngam la kii mo leen ci xam, dossier yaa ngi nii, yëpp a ngi nii. Loolu kay la ñuy xaar, mais waroo taxaw rek nga ne kii loolu daf lay indil tuuma sax ci kanamu askan wi. Te yéen li ngeen di def lépp, seeni doom, seeni jabar, seeni jëkkër, seeni kii, ba ci nguur yëpp lu fi jaar daal, nguur gu faru ay jàmbur ñoo cay dee, ay nit ñoo cay dee. Politiciens yi doon wax yëpp, kan la ci gën doom benn doomam dee? Du cas Pastef, du cas B, kenn koo xamante ni personnellement ab politique nga rek sa dooma ci faatu wala sa jabar wala nanga amul. Du ci cas APR Macky Sall, du kenn. Amadou Ba nga nële nekk fa yaayam, ñu génn réew mi. Ah, Te pourtant Macky Sall lu nekk def nañ ko, fal nañ ko fi nangami yoon. Ñaata doomi nit a faatu ngir Macky Sall falu? Ñaata doomi nit a gaañu ngir ay caabi falu? Ah, loolu lépp nekk fi, sëñ bi. Ñoom kenn ku ci sa doom faatu amul. Ñu ne tey dañuy yeewaat pour yee lii, pour mu ñu xool ñan ñoo leen faat. Ndax xam gi de, xam gi rek lañ soxla ñun. Xam gi moom kenn xam na, ku nekk xam na ne kenn mënatut a jël ñi ca bàmmeel ñu génne leen ñu nekk fii. Mais nag ñàkk ba noppi xamoo lan moo la ñàkk lool, loolu dafa metti. Xanaa sa xaalis sa bu réeree di nga xool lan moo fan la réer, ndax sa poos bi nga ko defoon moo bën, wala dañ koo tafu, wala fu ñu ko jëlee. Mais taxaw jékki-jékki sama xaalis réer na, defoo benn effort pour xam lan moo ko réer, wala sàcc na ma xamoon lan la moo lan la sàcc, ban lan sàcc gi. Sëñ bi, bu waxante dëgg jotee na ñëpp taxaw ñu wax dëgg. Dëgg moom, sëñ bi, la ma ci faral di wax, du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Waaw, dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Kon ñi ngi xaar ñii pour ñu ñëw wax nu mbir mii nan la demee. Aïssatou na yow kenn waru laa njëkk première pour nga taxaw wane ko yaag Ismaïla Madior mi. Ismaïla Madior moom dafa mel ni li ko kii waxoon, nan lay delloowaat maanaam ca université ba di jàngale mathématique wala muy jàngale moral wala muy jàngale science, lan la, ban leçon la mën a joxooti nit ñi? Mi ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.